Naa demee. Kii manaw ñoo ànd. Moom su bëggee sax ma jël ko interview muy wax.
Waaye lii la nii c'est
Police ñëwul, su ñëwulee da nga taal oto bi dem foofu. Non, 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 tu n'as pas droit nga génne oto bi.
Kan laa mën a jël interview? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokk yi ne Siweulko TV, comme ni ngeen ko gisee noonu, oto bi moo dugg si biir boutique bi. Nit ñi ñu ngi nii jom ba bëgg dee, kenn xamul mais.
Lii mënoo ko tere vidéo.
Lii la grand. Mën nga ñëw sa waxat.
Non, fekkee wu ma nag quoi.
Cheikh Moussa bi muy def nii sax moo nekkul yoon.
Ok. Grand, lii nu mu demee nii, nu mu demee? Est-ce que mën nañu kaa expliquer nu mu demee? Ah, ba kenn gaañuwul, kenn gaañuwul, alhamdulilah.
Fekkee wu ma quoi, maa soog a
Boy.